Moom wax dëgg Yàlla moom fonk naa ko lool, ndax moom ba mu méttee daa daan porté combat yi. Moom combat bu ne bu ko yëgee dana def li mu war a def. Gii moom kuy xool député moom, député yëpp dañoo war a rey ci moom, ndax moom même bu mu nekkagul député, askan wi lu leen masaan di metti dana ko jàmbat, wax ko, maanaam ànd caa ñoom xeex. Waaw, li ma gis nag, maanaam justice bi daal dafa war a indépendant, maanaam nga xam ne maanaam dañ koy bàyyi muy xalaat ci jubbu, maanaam ci xalaatum boppam. Képp koo xam ne xool na la ba xam ne yoon war naa dal sa kaw, mu convoqué la ca bu ñëwee tamit mu bañ cee mu xool ci digganteem ak Yàlla.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal ci at mu bees mi nga xam ne weeru tamxarit gi teru na démb, tey la ñaari fan. Ñu ngi ñaan Yàlla at mi neex, am jàmm, dàq at yi fi jaar yëpp, te Yàlla defal ñu jàmm ak ñun suñu njaboot ñëpp. Waaw, loolu daal laa mën di lay wax.
Bu tàngoor mi ñëwee, ñu bëri ci askan bi ñëw fii ci diwaanu BCEAO di féexlu. Am ñoo xam ne dinañ fi ñëw ngir tàggat seen yaram. Ñu bëri ci ñoom di faral di dugg ci géej gi di sangu. Am ci ñoo xam ne dinañ faral di ñàkk seen bakkan. Ana sax ban taxawaay la maître nageur yi amal fii ci diwaanu BCEAO?
Maa ngi jàkkaarloog ay maître nageur ñoo xam ne léeg-léeg ma gis ñu yor soufflé gi soufflé, wala ñu ne xale yi dee leen jëm côté bi. Loolu daal wax dëgg Yàlla gis naa ko moom, ndax boo xoolee côté bële ay maître nageur mooy ñi sol gilet yi, dinaa leen fi gis ñu mooy ñi yor soufflé yi, ñoo xam ne dañuy am limite boo xam ne xale yi duñ ko passé, ak boo demee ba passé ko tamit ñooy dem ba ci biir soufflé leen na la ñëwal fii côté bi nga war a sangoo. Loolu daal gis naa ko moom wax dëgg Yàlla, waaw.
Jamono bi ñu toll nii, coowal jënd ay daamaar ngir mën kaa yóbbu pencum ndawi réew mi, jox ko ñu fa teewal askan bi, mu si indi jàngatam moom suñu papa jile.
Loolu moom député moom loo ko defal maanaam doyul, ndax député ni ñuy fale président de la république noonu lañ koy fale. Buñ falee président ba pare dañuy fal ay député. Député doo jékki-jékki rek fal ko sa bopp, ay nit ñooy dajaloo fal la député pour nga nekk ci assemblée, maanaam di leen waxal seen soxla yi nga xam ne ñoom dañ koy soxla ci du mën a egsi ci état bi wala réew mi duñ ko dégg. Député loo ko fay ak moyen yoo ko jox, bu fekkee député bi mat député laa wax nag, député boo xam ne war naa nekk, mën naa nekk député, parce que am na ñoo xam ne dañuy dem ci nit ñi campagne leen ban fal leen, buñ ñëwee assemblée duñ waxal nit ñi seen njariñ, duñ waxal seen intérêt, duñ leen waxal dara. Mais député boo xam ne ma jaar na fa mu war a jaar bañ fal ko, bu demee assemblée loo ko fay doyul, moyen yoo ko jox doyul, ndax assemblée Dakar la nekk, te am na député yoo xam ne ñi ngi dëkk ba Kédougou, ñi ngi dëkk ba Touba, ñi ngi dëkk ba Kaolack, fenn fu ne ci réew mi, gox bu ne am na kuñ fa fal député. Te assemblée benn assemblée Dakar la nekk, réunion yeeg session yi ñu def yëpp Dakar la war a nekk. Kon kooku war nga ko jox moyen de transport yoo xam ne heure boo ko wooyee mën naa taal otom ñëw. Oto moom, oto député moom du cher, mais man li may wax kay mooy député buñ jox oto, bu mandat mi jeexee ci Yàlla dogal ne falaatuñ la, oto ba nañ ko nangu téyewaat ko, ndax oto bu bees mën naa def 5 ans ca du màggat. Te député yi comme seen mandat 5 ans la, bu mandat bi jeexee képp koo xam ne Yàlla dogal na nga nekkaat député, ñu continuer waat joxaat la oto bi, du jëral sax ñu jëndaat oto moom, parce que oto bu bees boo ko jëndee bu amee entretien lu mu dee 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 war naa mën a daw 10 ans. Te comme ñoom seen mandat 5 ans la, bu 5 ans yi jeexee ku nekkaat député ñu jox la sa oto, ku nekkaatul député ñu téye ko, bu député bees ñëwee ñu jox ko. Loolu daal moom xalaat bu rafet la.
Président Assemblée nationale El Malick Ndiaye doon yëkkati ay kàddu di leeral lu jëm si wàllu oto yi, ana ban organisation lañ si war a amal.
Accès ci ba ci wàllum oto yi. Wàllum oto yi dañoo ñëw fekk législature yi fi jaar yépp doon am oto. Coow am na ci, jàpp na ne waroon nañ ko am, waru ko am. En tant que opposant, parti bi ñu bëri joxe woon nañ ci suñu appréciation, mais parce que ni assemblée naan doxee la ak ni ñu jàppee woon ne kat député yi defuñu seen liggéey comme ni mu waree. Est-ce que ku deful liggéeyam, parce que man damay wax ne obligation de résultat doit être précédée par une obligation de moyens. Bu ñu bëggee ne dañu am assemblée de rupture boo xam ne day doxal liggéeyam comme ni mu ko waree kéem kàttan. Yaa ngi dégg ñuy wax waxu tournée parlementaire ak yu ni mel, député yi di dem guddeeg bëccëg. Plan de travail bii ku ko xool après di nga gis exactement député yi lan lañ defagum, parce que plénière mooy li gën a ndaw ci liggéeyu député.
Liggéey boobu nag ñu leen sant dafa am lu mu àndal. Fekk nañu fi décret bu yoonal 900 000 par député en marge de son salaire. Du ma ñëwaat ci la taxoon ñu dagg oto yi, parce que 12e législature yaakaar naa amoon nañ ay Fortuner su ma juumul, 13e législature amoon nañ ay Prado, 14e législature amoon nañu ay 900 000, parce que tout simplement peut-être nee nañ ay considération politique la woon. Bi ñu ñëwee, mënoon nañu rek continuer appliquer loolu, député yi di jot seen 900 000, amul benn problème, te yaakaar naa kon coow du am. Mais dañu jàpp ne dañu bëgg député yi def seen liggéey, ndax ñi fi nekkoon doon jot 900 000 dem def ay prêt, jënd ay oto, oto occasion fii ak yu ni mel, parce que jàpp naa ne boo bëggee jënd 4x4 bu wow koŋ, tout terrain, wa ilaa nga nuqi lu bari sa poche, wa ilaa nga jënd benn véhicule d'occasion. Mais yenn type de véhicule yi nga xam ne berline wala yenn SUV yi, yaakaar naa pour nga dem ci ba Dialokoto wala nga dem ci Salémata wala nga dem ci Linguère, nga xam ne bu weesoo tali bi traversé foofu ak benn tali mbëlëxe bu ñuy defar sur 19 communes, 20 000 kilomètres carrés, y a pas une seule route goudronnée. Tey ku yóbbu sa oto SUV ba foofu, di nga taxaw Daara wala Linguère, préféré dugg ci OPA yi wala yeneen oto yi pour dugg en profondeur, parce que xam nga ne sa oto bee boo ko yóbboo mën na am du dikkaat. Député yi ci jëndoon yépp, aujourd'hui amu ci presque kenn koo xam ne oto ma ngi daw.
Moom mi le di wuyoo si turu Mohamed Sagna, bokk ci député yu nekk fee ci Assemblée nationale, ñu bëri sax gën ko miine ci Guy Marius Sagna, yëkkati woon na ay kàddu di wax ci wàllu daamaar yooyu de.
Kii moom, wax dëgg Yàlla, moom fonk naa ko lool, ndax moom ba mu méttee daa daan porter combat yi. Moom combat bu ne bu ko yëgee dana def li mu war a def. Gii moom kuy xool député moom, député yëpp dañoo war a rey ci moom, ndax moom même bu mu nekkagul député, askan wi lu leen masaan di metti dana ko jàmbat, wax ko, maanaam ànd caa ñoom xeex. Képp comme ay jafe-jafe ak foo mën di doon, bu ko déggee dana ñëw ànd ak yow ci xeex bi, jàppale la. Waaw, loolu sax moom xalaatam la rek, waaye man li ma jàpp mooy député boo ko jëndal oto, da nga ko jox indemnité de transport. Loolu dégg naa ay 600 000 woon par mois. Xam nga nag 600 000 par mois, boo ko calculé pendant 5 ans, kooku daanaka jënd oto. Waaw, te oto bi maanaam boo ko jëndee, député bi du ko moom, assemblée moo koy moom. Yow da nga koy yor rek pendant sa mandat. Bu mandat bi jeexee, boo nekkee député ñu joxaat la sa oto nga continuer. Boo nekkul député, maanaam ñu nangu oto bi, ku bees ki ñëw jox ko ko. Loolu moom mooy transport rek. Député yi moomuñu ko, dañ leen ko jëndal, assemblée ko moom. Waaw, foofu rek laa gisee man.
Coowal justice bokk ci li nga xamante ni bëri na liñ koy jooyante fii ci diwaanu Sénégal. Léeg-léeg ñu bëri ci askan bi dinañ gis ne justice bi daal day doxee kumba am ndey ak kumba amul ndey ci réew mi di Sénégal.
Waaw, justice bi moom, ni ma ko gisee moom, wax dëgg Yàlla, am naa ci ak jaaxle tuuti, ndax maanaam Ousmane Diagne moom, bi ñu ko falee ministre de la justice, maanaam sama xel daloon na, parce que moom wax dëgg Yàlla injustice la bañoon. Ay jamono bi mu fi nekk, ñëpp xamoon na liggéeyam da ko daan teg ci yoon, ba moo tax régime bi fi nekkoon sax jubawul woon ak ñoom daanaka, ba moo taxoon sax maanaam mu xaw a demee côté ba mu bàyyi liggéeyam. Régime bi bi ñëwee dañ ko gis, jëlaat ko, tegaat ko ministre de la justice. Loolu bi ñu ko defee, askan wépp maanaam rafetlu nañ ko moom, ndax moom xam naa ne ni ma ko gisee nekkul koo xam ne moom dañ ko mën a ger wala ñu koy corrompre wala ñu koy def loolu loo xam ne maanaam nekkul ci texte yi quoi. Waaw, li ma gis nag maanaam justice bi daal dafa war a indépendant, maanaam nga xam ne maanaam dañ koy bàyyi muy xalaat ci jubbu, maanaam ci xalaatum boppam. Képp koo xam ne xool na la ba xam ne yoon war naa dal sa kaw, mu convoqué la ca. Bu ñëwee tamit mu bañ cee mu xool ci digganteem ak Yàlla, ndax addina moom lépp loo fi atte yomal xëyam danga ko atte. Te loolu ñoom xam nañ ko, responsabilité bu mag la, ndax boo juge ak képp kuy atte da ngay prêter serment, tàllal sa loxo ne maa ngi waat ne danaa atte ci yoon, ci jubal ak sama diggante ak sama travail bàmmeel. Loolu boo ko defee da ngaa waat, serment la. Moo tax nag lépp loo ciy dugg da ngaa war a xool si diggante ak travail bàmmeel. Bul xool kii opposant la wala kii ci régime bi la bokkoon wala kii. Yow daal defar ngir Yàlla, te xam ne maanaam lépp lu waay atte fii da nga ko atte bu dëgg ne. Waaw, parce que atte boo demee ba ci Alxuraan, Yàlla du ko fay tudd ci benn aaya wax ko ñetti yoon: wa man yaxkum bi ma anzalallahu. Mooy képp koo xam ne atte nga ci lu neexul Yàlla, teg na ci faasixun saalimun kaafirun, maanaam lépp maanaam yomal xiyaame da nga ko attewaat. Moo tax képp ku nekk ci mbirum atte moom da ngaa war a xool lu baax a baax a baax a baax li ngay atte, ndax ñi la fi teg Dañ fiy jógee rek dem feneen, te yow loo atte fii, bu ëllëgee da nga ko atte. Kuy atte daal war ngaa xool si diggante ak Yàlla.
Léeg-léeg dinañ faral di nemmeeku yenn salte yoo xam ne askan bi dinañ ko def ci géej gi, moo xam ay mbalit la wala yu ni mel. Ana sax en tant que citoyen, ban taxawaay la war a amal ci mbir mu ni mel?
Moom place comme place moom jardin public ñoo yem. Place buñ ko defar, place boo gis dañ ko war a toppatoo ba mu set, ndax am na ay nit ñoo xam ne dañu fi ñëw di fi toog, di fi féexlu, maanaam di jël air muy am lu muy def seen yaram. Am na nit ñu baax ñoo xam ne tamit dañ fi bëgg di ñëw heure timis, diggante timis ak gee, ndax dama am ay tur yoo xam ne tamit boo koy sikar da ngaa war a dem ci place booru géej di ko sikar. Ay jaam ko te Yàlla tamit dañ fiy ñëw, nit ñi ànd ak seenu njaboot tamit ñëw di fi féexlu. Moo tax kenn ku ne da nga ko war a def maanaam sax moomeel, di ko bale ba mu set, bépp salte bañ fee nekk. Maanaam daal place publique la boo xam ne citoyen yëpp ko bokk, kenn ku ne da nga ko war a defar fonk bu baax, waaw.
Ñu toll ci jamono boo xam ne askanu Sénégal ñëpp war nañ takkaat ndigg yi, takkaat laxasaay yi ngir rek réew mi mën a jëm kanam.
Waaw, kàddu yi may tàggatoo daal, nañ xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, te réew mi kenn duñu ko defaral. Ay Burkinabé du fi ñëw di ko defar, ay Malien du ñëw di fa defar, ay Guinéen du ñëw di defar, ay Américain du ñëw di fa defar. Réew mu ne ña fa dëkk sosaanoo fa ñoo ko mën a defar. Te Sénégal am nañ avance bu bari ci yeneen dëkk yi, ndax liñ am moo jafe. Maanaam réew moo xam ne ay nit ñu baax dañ fay tëdd, ay wàllu Yàlla tëdd fi, ay surafaaw tëdd fi. Réew mu mel noonu maanaam bu avance, bu góorgóorloo dara rek dana dem, maanaam Yàlla dana ko musal ci aw ay akub xiif ak musiba ak balaa. Loolu moom mag ñee ko fi ñaan ba pare. Moo tax maanaam gaal la goo xam ne daal dafa nekk ci géej, boo tegee sa loxo rek Yàlla mën na ca dimbali. Ñi ngi ñaanal ñu ko jiite, Yàlla sàmm leen, musal leen ba mu bëgg a yóbbu réew mi ñu yóbbu ko fa. Ndax maanaam gaal boo ci duggee yor sa ëmb, bul ñaan gaal, bul ñaan sa ëmb bi rëcc, ñaanal gaal gi sowe rek, ndax boo gaal gi sowee yow sa ëmb bi nga nekk ci biir ak say bagaas dana rëcc. Waaw, maanaam Ousmane Sonko ak Diomaye Faye mi nga xam ne réew mi Yàlla da ko teg seeni loxo, ndax ñu waroon wut ñëpp ñu bari lañ, waaye ñoom lañ Yàlla tànn ñii ñoo ko yor. Kon Yàlla lu mu def maanaam ab jullit da cee war a kontaan te sante ko. Maanaam ñii Yàlla leen fi teg, mu neex Yàlla leen fi teg, mu naqari Yàlla leen fi teg. Li ñu war ñëpp kay, sénégalais buy yeewu ci Sénégal wala nga bëgg Sénégal kay, li nga war a def mooy ñaanal leen Yàlla may leen jàmm ba réew mi fi ñu ko bëgg a yóbbu fu baax ñu yóbbu ko fa. Ndax kenn ku ne intention bi nga am, surtout président de la République, bu sañoon am réewam, yow mi nga xam ne yow ni nga mel sa kër, nga xam ne bu sañoon sa kër mooy dàq ci kër yëpp, ëpp fa jàmm. Président bu ne noonu nga mel cim réew, parce que am réew kenn du ko yëlif bëgg maanaam mu yées wala musiba di fa wàcc. Nañ ñaan ñëpp réew mi am jàmm, jàmmal ñu ko yor, Yàlla def fi teraanga xéewal.
Jërë ngeen jëf si ànd bi ngeen doon àndal Buzz Actu 221, la chaîne du peuple. Bu leen fàtte di abonné, di activer cloche notification bi, di partage suñu vidéo. Ñu ngi leen dig daje ba beneen yoon si beneen place. Jaa ngeen jëf.